Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Khadim, le coordonnateur de Ndiambour Production, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit di jàmbaar lool ci waar wi. Wax dëgg Yàlla, di ci def liggéey bu mucc ayib, di jàppale Elimane, jàppale bu nga xam ne. Édition drapeau madame Ndeye Dira Faye, présidente Pare Suñu Ëllëg, coordonnatrice nationale des femmes MPD Liggéey, nekk nit kuy jàppale jigéen ñi ci autonomie, jox leen ay jumtuwaay pour suqali réew mi. Combat spécial boobu, Bébé Balla Gaye Junior, écurie Mbour. Libidor bu Passy. Ayca, Libidor bu Passy, Libidor bu Passy ak Balla Gaye Junior bu Mbour ñoo leen écurie Mbaling. Waaw, foofu moom ay champion rek dafay jóge. Ba ayca, ñu ñëw ci sama ñaari champion yi nga xam ne nag yéen tamit drapeau bu am ngeen di bëre. Libidor bu Passy nee na yaa jóge Mbour, yaay ubbi ba nga nee na yaa koy dalal.
Pays de la Teranga la. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Sénégal pays de la Teranga la. Dafa ñëw fekk si ñu. Nañ ko dalal, jox ko mu dal jàmm.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Salaamaaleykum mbooloo mi toog ci plateau bi yëpp, maa ngi leen di ziar, di nuyu képp ku toog ci plateau bi rek. Ku ci mel ne grand élément Lo, ñu ngi lay ziar bu baax, ak grand Modou, maa ngi lay ziar yow it. Sama papa ji ma àndal Cheikh Baye Laye ak Massamba ak grand Fall, maa ngi leen di ziar bu baax. Di ziar sama waa dëkk, waa Kër Ndiaye Pare, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax, ñëpp ñëpp ñëw, rawatina képp ku njàmbur njàmbur rek, maa ngi koy woo ci combat bi. Di sant sama ñaari waajur, di sant sama kër gi ma jógee Mbuur, ku ci mel ne mère Mané Thiam, dafa sonn ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku ci mel ne Baye Coble tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant képp kuy doomu Mbaling rek, maa ngi koy woo ci combat bi, nga jàpp si bu baax a baax a baax. Kii li ma koy wax lenn la, kii li ma koy wax lenn la, bu jour ba nañu dëggal boppam rek taxaw. Lépp lu am ci combat bi, incha Allah maa koy def. Comme sama turandoo rek, at bi suuf rek ma dox sa kaw duma la daan la, loolu laa seq ak moom.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu journaliste yi, di leen jaajëfal. Fu làmb yegg ci ñoom la, parce que ñoo koy tasaare. Fu làmb am ñu dem fa. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu mbër yëpp, di nuyu ménager yeeg sécurité beeg ñëpp, di la nuyu, di la dalal jàmm, di la wax masa coono, Mbuur sori na. Yaa ñu ngi lay xaar le 9 incha Allah, nga ñëw andi doole ju bëri xalam. Waa dooleel boo ñëwee xalam incha Allah.
Non, yow yaa may xalam loole. Man li ma tax a jóg du yow de. Grand combat yi toog ñoo ma tax a jóg, mais barke Serigne Touba yow taxaw maa jóg. Maa la gën a féete xale, maa la ëpp doole, te xale bu ndaw la.
Nee na moo ma gën a féete xale, moo ma ëpp doole. Wax nga dëgg, jëlal lépp, mais maa la dàq daan fuuf. Bis ba nga andi doole, nga ñàkk andi doole, dama lay daan. Déggoo ma wala dégg nga ma? Bu bis baa.
Yow amoo lu ma daan. Yow amoo lu ma daan.
Waaw, jëlal.
Lii nii Yàlla xam na daan ma demal nga toj sa yaram.
Damaa ragal yow mafia wa ba bi fekk la fi wala arrière benn bi. Cargo yi waa arrière benn bi ñoom laa àndal, ñu ngi si biti ak soxor siso sama doom Zé, ñu ngi si biti ñoom gaynde. Maa ngi leen di siyaare lu wér, di nuyu waa Passy nag bu baax a baax a baax. Passy sama dëkk. Père, man damaa immigré si Passy laa dëkk, damaa ut si, su ma amee damay dellu.
Damay tàllal loxo waa Passy yëpp, tundu Saalum bi, képp kuy sëtu pëlëb, waa kër Maam Gool Ndaw, maa leen di tàllal sama loxo bu baax, ñu ñëw jàpp si ñoom ñëpp.
Mais am nga combat de, xool nga adversaire bu baax.
Gis naa ko, lu mu gën a bëri, gën a dijji, gën a sakkan, gën ma arrangé.
Jox ko mu tontu la, loolu moom du ma ci tontu.
Loolu moom moo ko moomee, li gën a sakkan, gën a dijji, loolu moo ko moomee. Na dem toj yaramam bi, du lii moo may daan, Yàlla xam na loolu. Yaramam bu ndoxe bi daanu ma, yaramam bii nii mel na jigéen ñi, Yàlla xam ne daanu ma. Te bu jour ba dinaa ko duma, dinaa ko daan, wan ko maa ko ëpp doole, maa gën a nekk xale. Lii daanu ma lii.
Lu mu wax dañ koy jéggal, teranga laa ko woo. Lu mu wax jéggal naa ko te Yàlla tax.
Aca wooteel.
Di woo waa Passy, di woo waa Kër Massar Boune, di nuyu waa école de lutte Double Less bu baax a baax a baax. Dof rek leen rek.
Jour ba di nga xeex, di nga bëri.
Dalal bu rek.
Billaay di nga xeex, te boo xeexee ma dóor la nga toog.
Ñaata kaaw nga am?
Déggoo ma de, ci yow laa ko njëkk a wàññi si du yow.
Yow da ngay tàmbali.
Non, non, dama xam ne yow soo xeexee man ma dóor la nga toog.
Xam nga ñaari façon bandi ñoo am, bandi salte ak bandi nante. Kii bandi salte la, parce que ñami ñami gum tàmbalee nii di yëngal di yuube pour jël fit la. Su ma la ragaloon bi ma woowee ne ma ñëwal, su ma ñëwee, su ma la séenee moto bi mooy tourné ak moom ñibbi.
Dégg ma, yow dama la sant sax gërëm, ndax am na ñu toog ci plateau bi, Yàlla xam ne dañ leen jox sama avance ñu delloo ko. Ay ponkal lañ, yow nga ñeme jël sama avance, dama lay sant gërëm la.
Kon bul wax ragal. Kon jëlal ragal teg ko nële. Comme jël naa la rek, jëlal ragal teg ko nële. Maa ngi woo waa Kamataan bu baax a baax, tund Kamataan bi yëpp. Di woo waa Tawa, sama dëkku papa. Di woo waa Gandiaye, waa Mbirkelane, waa Mbuur gi mu dëkk. Maa leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Tivaouane Peulh, Socabek, Daaru, ba ñàgg, Apix, Namora, waa Cité Agnès, waa Mbartal, waa toolu général bi, ñëpp nañ génn. Mafia foxos joxos bi buun, mafia tig balan bi, yokkal ma jaay la bi, arrière benn bi, na ñëpp teew. Ñun amuñ ku ñu jàppale, suñu bopp la ñuy demee, suñuy 100 francs, suñuy 200 di teew, di duy stade ba mu fees. Na gaa yi ñëwaat génne 10 dërëm, 100 francs yi, ñu ñëw dalal la bu daan la, gunge la, nga ñibbi, incha Allah.
Du ma la daan, incha Allah. Maa ngi woo képp ki doomu njàmbur njàmbur, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàppale seen doom, bépp njàmbur njàmbur. Ñu ngi koy njëkk ci grand Elimane, ñu ngi lay woo ci combat bi, nga jàpp ci baax a baax. Ku ci mel ne grand Mour yow ñu ngi lay woo ci combat bi. Xaarim Thiam, ñu ngi lay woo ci combat bi, bëgg nañ nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Di woo monsieur le maire Mbiri Sylla, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, moom mu jàpp ci. Ak ku ci mel ne suñu maire Thierno Diagne, comité rural bu Mbodiène, moom it ñu ngi koy woo ci combat bi, mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp koo xam ne si yaa ngi ci comité rural bu Mbodiène rek, rek na sama waa dëkk, waa Daaru Njaay, Njare Kër Saali, Ngundjura Diop, waa Kër Amar, bàyyiwuñ kenn, suñu limee dañuy juum, waa Ceceen Sam-Sam, waa Jaaj, ñëpp ñu ngi leen woo ci combat bi pour ñu jàppale seen doom. Gunge ko le 9 mars, Yàlla defal ñu ndam sedd bi. Di ci woo ku ci mel ne monsieur le maire Malicounda Maguette Sène, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Suñu combat bi passé gis nañ ñu ci taxawee, wutal ñu ay kaar yu bëri. Ku ci woo ku mel ne tamit suñu grand Mamadou Sène ak Mbaye Sène nekk bu Fuuta, ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñoom ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Di nuyu sama grand Njum bu Fisel Madane nekk ba Espagne, ñoom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Dara sonn ci suñu combat, ñu jàppale ci combat bi, mais ñu ngi koy woo ci combat bi, moom mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi woo képp koo xam ne si rek yaa ngi bëggee fan su club Bébé Balla rek, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa Xalil Duwaay day sonn si ñun. Noreyni borom Kër Massar, moom ak ay magam, ay rakkam, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Pape Gueye ba Passy, nee nga ko woote bi si moom laa ko teg ak Sofia sa xarit, maa ngi koy woo ne ko mu jàpp si bu baax. Di la nuyu yow, di la wax tamit nga jàpp si. Jokal moo ñu boole, amaana nag xamoo ma bu baax, mais Jokal moo ñu boole Sokabek ba fii ñu ngi lay sas ay ticket Sokabek si gis nu mu sore booy ñooy jëlal seen bopp ay oto di ñëw si stade bi, dafa métti.
Ñu ci woo tamit ku mel ne suñu grand Alassane, ñu ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo sama waa équipe, sama waa Sall, waa Ñaling, ku ci mel ne grand Aada, ñu ngi koy woo ci combat pour mu jàpp ci bu baax a baax. Ku ci mel ne Bombardier Modou Gueye, ñu ngi koy woo ci combat bi, Baye Ngolo ak Ousmane Balde, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf.